Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran, peace and mercy, feeding the poor, Marhaban Ramadan, oh, oh, Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran, peace and mercy, feeding the poor, Marhaban Ramadan. Ya Allah.
Allo. Xale bu jigéen, nu mu demee? Ci loolu rek, yaa ngi am jàmm. Pourtant xool, maa ngi nii sa koñ nii sax, ah. Bon côté la fii nii. Damay su ma tourné, ah. Su ma raay na. Waaw, amul ragal, amul ragal, maa ngi nii ci yoon bi nii. Naka la, baali ma la waxoon, defal nga ma yi saf yooyu noonu. Acca, baa nii na ko dal tey du yomb de, ah. Oui, ah, dara yow ci kanam nii. Konko.
Entrez.
Ça va, nu mu demee?
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm?
Yaa am jàmm?
Alhamdulilah.
Naka bëccëg bi?
Sant Yàlla bu Toogal, maa ngi si jàmm bu baax.
Lépp nice. Alhamdulilah.
Naka bëccëg bi, yaa ngi am jàmm?
Bëccëg baa ngi nii, sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ci loo nekk? Yaa nekk nii?
Alhamdulilah.
Mais pourquoi yow su ma la gisee ngay gën di nice, gën a, ah?
Déggal, bàyyi tooñ yow it.
Man bëgg naa lii de, ah.
Bàyyi tooñ.
Mais yaa am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm.
Depuis keroog ba léegi mooy loolu, gisante waatuñu, mais ñu ngi doon déggante.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mais yaa am jàmm bu baax?
Ndax am jot a amul moom.
Ah, gis nga, jot nag moom amul, moo tax tey ma ne moom faaw ma yendu si rek.
Wax nga dëgg.
Ñëw jàpp njaax, mën a añ añ bu rëy nag.
Déggal.
Waaye gis nga, ah.
Xaaral
ku gis na ni nee na ngi ni.
Bàyyi ma mere ndox nga naan.
Ah. Nu mu demee rek?
Maa ngi nii rek.
Yaa am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Naka journée bi, nice?
Sant Yàlla nii rek.
Ah, man de wooru gaale laa def.
Loolu laa gis.
Doy na, doy na, wooru gaale rek.
Xaaral ma isi añ bi ñu ñëw añ.
Oh waaw, loolu moom dina ma neex.
Waaw, xaaral.
Chet, xaaral ma teg nii. Macha Allah. Kii moom, ah, Ablaye day font. Lii du saay sam. Dafa bëgg ma nekk di ma jaay affaire. Ay, bàyyi ko man rek. Ah.
Yaa ngi toog. Xaar ma daa ma def nii.
Ah, waaye mais yow ni ngay defaree añ, macha Allah. Ah.
Waaw, Añ ba suur.
yii kay xoolal. Moom mooy loolu.
Tey moom dama laa pare.
Ah.
Yii.
Ah. Woo nga naar ci guuxum soo de.
Waaw.
Ndax Olof Njaay na ne ki bëgg fu mu fanaan.
Wàccal, ah.
Ak ki bëgg ku ko wetli. Ah, tëjal buntu du leen boole.
Wallaay.
Moo taxit.
Déggal loolu.
Ah, bismillah.
Aywa, aywa.
Ah, yow moom xër nga de.
Ah, Jigéen da ngay xër, man dama bëgg lu rëy, dama bëgg lu rëy.
man lii laa bëgg ci jigéen, ah. Lu rëy rek am solo. Te xoolal li ma gën a bëgg nga ma defal.
Déggal.
Oh.
Añal ba suur.
Xaaral ma def nii sax ma.
Añal ba suur, na rees ak jàmm.
Bismillah. Lii macha Allah, añ bi neex na.
Ah.
Laa ilaha.
Na rees. Entrez. Yegsi.
Salaamaaleykum, kooku la sama ajana. Kii. Dem. Ki yow. Non, lii moom Yàlla ma si boole moom. Xaaral ma añ ba pare soog a wutal ma ko.
Aywa.
Aja sa tànk bi.
Lekk, lekk ma ñëw.
Saay añal nga bàyyi ma lii ma. Foofu dina jàpp la. Gis nga yow, ndekete yow bu nekk ci kër gi nga may jéemoon, ndekete da ngay sàcc di lekk. Ndekete man sama ñàkk woor gi si yow laa ko doon ne. Añal, jëru ngay rus, xoolal fii, non, ku la rek yow.
Vraiment. Bu kenn it man a yow doom ak Yàlla suñu borom de. Nag yow sama xarit nga, xanaa xam nga man dama laa bëgg, sama rakk nga.
Waaye kii añam bi neex na de. Ah, kii añam bi neex na de.
Macha Allah, añal waaye añal.
Ay waay, Yàlla suñu borom. Yàlla suñu borom de, wóor na Yàlla. Ni muy def de, man bisu tey bi moom ma ko gënal moom.
Ah.
Waaye yow ay.
Déggal loolu. Ay sama xarit bi, añal ba suur yow. Añ leen, lekk leen, lekk leen.
Waaye wuy ma, man nag wóor na Yàlla koor gi moom jàppal ne abal naa si yow. Lii.
Ah, loolu dina ma neex de.
Xoolal, my heart is very happy.
Waa naam.
Eh.
Lu xew?
Kii mooy metti quoi.
Ay waay massa, kañ la la dal?
My heart is very happy because the koor is very met.
Ndeysaan. Déggal ma loolu.
Maa ngi dem, dama bëgg a dem.
Yow toogal.
Sorry for yourself.
Xaaral ñu naan ataaya.
Moom kii mënatul añ.
Ah waay, lii lan la nii?
Kii mënatul añ. Wuy ma.
Ñu añ.
My heart is very happy.
Moo taxoon ma togg lu bari lii de.
Oh, sorry for yourself. Sorry for yourself. My heart is very happy of the añ because the koor is very met. Am wër rek.
Déedéet kay, man dinaa ñëw nga jàngal ma anglais.
Waaye my angle is very best of the Gambia people. Xoolal.
Kontaan naa ci yow.
Après ma teg time rek, xoolal ma ñu fël-fëlaale.
Waaw.
Man ak koor moom xalaatuma ko. Yàlla. Koor gi metti na, metti na, metti na, metti na. Ay. Xam naa koor bu ko keneen santaanoo ku du Yàlla suñu borom dina si wér de. Lii. Maa ngi noonu, mënoon na maa jóg julli sax.
Ablaye, nu moo fuddoo nii, est-ce que kii or na?
Oorut kii or.
Kii man xawma Ablaye ba façon nit la moom. Bu ko toll ni moom duy or. Maa ngi nii, man maa ngi nii di or. Moom lan moo ko teree or? Man loolu laa xam.
Ñàkk jom.
War ngaa wax suma nijaay de pour mu gën a waxal kii nii.
Sama jëkkër wax naa ba sonn. Moom xanaa mu teg si bëtam.
Xam nga mu di kaa moom ñaata at.
waaye Ablaye Te soo tegee ndogu bi mu mel ni mbaam.
moo si njëkk a Lekk ma ne la dafa mel ni moom dafa ooroon, moo gën a xiif ñu ooroon ñi.
Man dama waaru si kii, waaye ñu ngeen noddu five de, war nañ dem julli de.
War nañu dem julli after ñu ñëw door toog.
Waaw.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaw.
Waaw. Ablaye yow.
Si loo ne?
Maa ngi fi.
Yaa ngi fine?
Yaa ngi si jàmm.
Yu tey am naa mbégte ak contentement de.
Ah.
Ah, waaye lan moo tax woo ma nag yow nag bi ngay ñëw? Ah.
Dégg nga loolu. Ana Daam?
Daam mi ngi si biir.
Wool ma ko, daa fàtte téléphone am sama.
Lan?
Waaw.
Fàtte.
Waaye yow looy ree?
Eh waay waay, sorry for yourself waay. Anti. Kaay kaay kaay. Waay kaay bii ma tey ma damaa kontaan da tey loo bëgg ma may la ko kaay. Tey damaa xaritoog yow kaay kaay.
Doo rey jaamu de ak jigéen ji nga taxaw nii xam nga lu xewat. Maa ngi ñëw.
Ay waay Yàlla.
Kaay kaay kaay, ñun ñëpp ñu déggandoor kaay.
Mooy ma toogal toogal rek toogal rek.
Jàmm noo def?
Yow bul maa ngi xaar ba nga toog si bunt bi yow. Dama taxawee na le.
Taxawel nii yow jàkkaarloo.
Wuy ma. Tey damaa kontaan am fier si kii bu mu ñëwee fii lépp lu mu bëgg rek tey man moom loo wax rek man dinaa la ko defal. Sa jëkkër da laa am koo xamante ni kii nii la la bëgg a takkal mujj moom la nekk.
Mais Daam dafa am jabar.
Ale Ndiaye Kumba Ndaw.
Ah dem musu laa wax loolu yow.
Eh.
La ilaha illallah. Wuy ma.
Loo may laajee foo jógee? Damaa dox si sama Damaa dox si sama
Foog ma laaj la.
Ah, waaw.
Ñaata kër nga fi romb nga ñëw fëgg sama buntu kër nga ne foog ma laaj.
Dëgg la de Jeeg pire nag.
Ah.
Sa jëkkër a ma topp.
Dëgg la de moo la gis.
Man lijjantiwuma loolu.
bëgg la.
Dama lijjantiwu loolu.
Ah, war nga koo lijjanti nag, war nga Daam mi ngi si biir.
Yaa na daam. Ma la wax dari daam.
Wuy ma yow bul ko lijjanti.
Yow pour ma daam génn sil fii.
Waaw.
Xaw ma jeeg nga, xaw ma jànq nga, xaw ma lan sa gerefaas bu furaase tey nga xam ne kii laay defante.
Waay kii waay xoolal ma
Génnal génnal
Ay waay,
Wuy ma.
génnal génnal.
Wuy ma.
Man kay maa ngi ni jeeg biir nga fekk sama kër.
Jeex na tag, damaa mat sama
Yow lu ma lay def?
Waaye.
Soo matoon sa place. Sa jëkkër du la wutal keneen.
Kii sa lan la? Kii sa lan la? Kii laa bëgg a xam kii sa lan la.
Eh Daam, man awma affaire ak kii, man yow laa amal affaire.
Wax bi na leer.
Yow ndeke yow da nga am jabar. Sa rage bi nga am. Yow yaa Yow yaa
Sama rage gi de moo gën parce que yow sa amoo jëkkër.
La Waa déglu ma.
Yow amoo jëkkër. Yéen ñii fi tas tey. Yow bàyyil kii laa la wax te nga wax li fi xew. Bàyyil kii yow li nga
Téléphone ba.